Auzu billahi sami alayhi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Bargny TV, mbokki Bargny, ñu ngi leen di nuyu ci baatu salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen wax ne déwénati nag, baal leen ñu àq, baal nañ leen, yàlla nañu Yàlla boole jéggal, ndax boobu ba léegi gisante ñu ci télé bi. Bi tabaski bi jàllee ba léegi, di profito di nuyu bu baax kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, rawatina association des imams, ki nga xam ne di Pape Matar Kébé, ñu jiital ko ci bopp bi, mu yóbbaale mboolem boroom xam-xam. Gannaaw bañ ko jiitalee ci association boobu, ànd kook ñi nga xamante ne ñoom lañ fi teg. Di nuyu bu baax tamit autorités yi, nit yi aada yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ci jiital monsieur le maire Djibril Faye, mu yóbbaale képp ku nga xamante ne bootu na ci gannaawam, waaye képp ku nga xamante ne mu ngi ci làng ba nga xam ne ca la nekk. Di leen wax ne rek seen émission ëttu mag ñi parce que ne dalal ki nga xam ne mooy oustaz Ndiaga Seck Ndal daal mi nga xam ne tey jii moom moo jiite, wala boog ñu tekk ci daaira bi nga xam ne tabaarakallahu di daaira soppay da baax fii ci Ndal daal di ànd kook ñi nga xamante ne ñoom la ko war a àndal, di président ak présidente ak membre yëpp. Di leen nuyu, di leen ziar, fas yéene ànd ak moom, am ak moom waxtaan boo xam ne dina xaw a làmbo tuuti ci actualité bi nga xam ne ci la ñu nekk, di wàllu jikko yi nga xam ne moom la ñu war defar, ndax contexte bi ñu nekkee di contexte législatif yi, dina baax ñu waxtaanee ko, ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diine ji am nañ ci wàll it, naka noonu ñi nga xam ne dañu nekk tamit ci aada bi it am nañ ci wàll. Waaye tey dañu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne mooy jikko, ndax jikko bu yàqoo rek daanaka société bu daanu la. Bu ko defee oustaz, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la masawu coono ci li nga xam ne moom lañ la fekk di jàngale alquran ca daara ji sax lañ ko jëlee, andi ko tey ci këram fii ngir fas yéene def ak moom waxtaan bi nga xamante ne moom la ñu sumb ngir waxtaan ci ak moom. Di la wax ne ñu ngi lay dalal bu baax si sa télé. Loolu laa mën a wax, ndaxte télé à Bargny, kilifa diine yeeg kilifa aada yi ñëpp ñoo ko bokk, rawatina nag yéen ñi ngeen xam ne man ak yéen ñoo bokk ci li nga xam ne ci la ñu nekk di daayira yi. Di la nuyu bu baax, di la wax ne salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi sami alim min sheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi hadana lil islam wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allahu, wasalaatu wasalaamu ala asrafil nabil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki Sénégal, mbokki Bargny, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal wax, di leen baal, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital si nuyoo bi suñu kilifa, muy kilifa dëkk bi, imaam yi, ak it ki nga xamante ne mooy monsieur le maire Djibril Faye, ak mbooleem kilifa diine, kilifa aada. Ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di nuyu samay soppe, muy dairatu soppe da baax, di si jiital président ak présidente, ak suñu wéyut, suñu soppe Papa Wës, ak mbooleem membre soppe da baax. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di wax ne di ci teg ñi nga xamante ne tey ji ñoom a ganase, muy Sidna Ali ak mbooleem ñi nga xamante ne ñoom la àndal. Macha Allah, di rafetlu si li mu ñu dalal nag, ndax diine rek moo leen ñor ñoom ñi. Macha Allah, ñaan Yàlla li ñu fi ñu bëgg a Bargny TV yegg fa, yal na Yàlla defal leen lu romb seen jot ci barka alxuraanu karim. Li mu bëgg nag, incha allahu rabbi, li Yàlla wax ne lépp loo xamante ne nii digal naa leen ko, def leen si kéem kantan. Kon lépp loo xamante ne nii tere naa leen ko, na ngeen ko bàyyi. Kon ñaar yooyu du benn, ndax xam ne li mu ñu digal lépp mënuñu koo def, moo tax mu ne def leen ci kéem kantan li ngeen man, waaye li mënu tere nag mën nañu koo bàyyi. Kon incha allahu rabbi, yaakaar naa ne si loolu muy wàllu jikko, incha allahu rabbi dinañ ci laaj. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yàggul dara ñu ngi fi dégg yu nekk, dégg nañ ko fi ci wàllu rey nit ak yooyu yëpp mu ngi doon am ci dëkk bi. Waaye mu mel ni mag ñi préparé nañu ndaw yi ëllëg yi, lu ci mel ni suñu maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ñu ngi si centenaire am, di ñaan Yàlla rek yàlla na ko Yàlla yokk ay leer te tax nu ci barkeem. Waaye xalifa ba sëñ Mbay Si Mansoor, ñu ngi koy ziyaara, Di ko ziar ziaru tëbb ndax xalifa général des Tidiane, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla di yokk ko wér nag. Waaye di nuyu bu baax it sa soppe ba, ndax du ñu tudd sëñ Mbaye Sy Mansour te duñ ci teg Mansour Thiaw, ndax soppeem la, xaritam la, léppam la. Papa Wës aussi moom Yàlla dafa dogal sama mbokk la nag, sama mbokk la, ñu ngi koy nuyu bu baax ndax gis nañ taxawaayam ci daaira bi. Mu mel ni rek mag ñi am na loo xam ne andi nañ ko ci wàllu jikko ba buñ ci tegee suñu tànk rek oustaz, mën nañu bañ a tarxiis ci li nga xam ne xew na fi tey jii ci jamono ji. Ñu bàyyi la rek nga andi ay leer ci loolu.
Waaw, jërëjëf Seydina Ali, li nga wax am na solo lool. En fait, comme ni nga ko waxee, di nuyu suñu xalifa ba di ko ñaanal, Sëriñ Babacar Sy Mansour, al xalifatul am li tarixatu Tijani, ñaan Yàlla, yaan Yàlla doole guddal fanam. Di nuyu doomam ja, suñu sëriñ, suñu soppe, suñu xarit, Sëriñ Sidi Ahmed Sy, di ko nuyu bu baax, xam ne moom mooy suñu lépp tey jii. Ndax si côté tarixa léeg-léeg damay wax ne gars yi dañuy xaw a jaawale, ndax at tarixa at turuxu mooy ay yoon. Yoon nag boo ko déggee mooy kii lay jëmale si Yàlla. Allazina yadilluuna ala taatillahi wa yuhaziruna min ittibaai sheytaan. Kon tarixa du pour jaamu ale koo xamante ne ni daf lay teg ci yoon ba ëllëg yowmal xiyaam la nga liggéey, loolu yow la, moom la mu liggéey moom la. Waaye mission si kaw suuf mooy mu teg la ci yoon. Kon moom la ñu Yàlla boole la. Beneen bi ci topp mooy li nga ñu laaj muy jikko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mbooleem lu doomu aadama di am, mbooleem lu nit di am ci lu baax, Yàlla moom moo la ko àppal. Yonent bi Seydina Ali nee na guddul gàttul te bu taxawee moo sut ñëpp. Ñaqam eau de cologne bi muy dégager moo maanaam ñaqam moo gën a ne suñuy eau de cologne ñun. Taaram waxatuñu ko, bu sañsee nga ne macha allah. Waaye yooyu yëpp Yàlla daf ko dëxëñ denc ka. Moom la ñu Seydil Hadji Malick wax waqaatu an ab xulan yaa an bihe sabaxa min nasra sa xilaasu zahab. Kon am na jikko yoo xamante Yàlla dafa teg lépp nekk nag li nga xamante ne moom laa la tabbee mooy jikko. Wa innaka la ala xuluqin azim.
Surtout
li nga xamante ne moom laa la taggee mooy jikko. Jikko yooyu nag tey moo denc nit ñi, maanaam moo denc nit ñi, ndax moom yonent bi nee ne kii ki nga xamante ne moo gën ci mbooloo, kii gën ci nit ñi, mooy ki nga xamante ne moo gën a rafet jikko. Xayru naasi ahsanuhum xulqan. Kon loolu tey jii dafa deñ, ndax wax nga ko sa biir wax, bu demee ba nga xamante ne nii tey jii nit dina jàpp jàkkaarloo moroomu nitam jam ko paako, nga xam ne foofu xol bu xomaax moo fa ne. Mais nit ku ànd ak boppam, ànd ak maîtrise, nga jël mbir di ko jam, Yàlla xam ne ne tabaski yar rey xar dagan na, mais léeg-léeg bu ma julli jee ba ñëw damay jeex ma yeexantalu sax pour bañ a rey xar yi si kër gi. Ngir lan? Ngir jàpp naa ne man tuur deret daf ma jafe. Kon ki nga xamante ne day yeexantalu ngir rey xar, kooku mënta rey nit. Kon jikko yi daal, Seydina Ali, jikko yi luñ ci wax tey incha allahu rabbi yaakaar naa ne tey jii du doy, ndax bari na yoon yoo xamante ne war nañ fa dugg tey jii waxtaan si jikko yi ak li nga xamante ne moo xew, muy wàllu lan, muy wàllu politique bi incha allahu rabbi.
Ayca, dañ lay bàyyi rek nga dugg ci waxtaan bi.
Waaw, ndax si politique nag, comme ni ñu ko waxee, sama sëriñ Sidi Ahmed, man am na ñu ma seetse. Waaw, ndax léeg-léeg dañ naan yor na daïra, waaye daïra du pour téye ko di ko politique, déedéet. Man sama sëriñ Sidi Ahmed si amaana dina ma déglu incha allahu rabbi. Dañu mës a toog, mu ne ma njaga, ma ne ko la bayka, mu ne ma bul mës a politique te politique loowu ma leen. Mu ne ma ne ko dégg nañu sëriñ bi li nga wax. Mu ne ma ne ko lan moo tax, ndax léeg-léeg waxtaan mooy indi wax pour ñu mën a gën a laye ëllëg bu ñu laajee ne politique loowu ma leen, ñu mën a wax li mu ñu wax. Mu ne ma ñi ngeen di politiqueal en général seeni doom booy xool duñ ca ne, en général ñoom ña ngi si loo xamante ne nii macha allah yéen lébu yi da ngeen di reyante. Boo leen di reyante tey ki nga xamante ne nii moom nga dëkkal bokku leen parti, da ngeen di rombante, te loolu du diine.
Waaw, wa abudullah wala tusriku bi shay'in wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba. Kon li nga xamante ne mooy sa frère daa am àq boo xamante ne moom daa am àq boo xamante ne daf leen war seen diggante ñaar. Waaye tey bu fekkente ne bokku leen parti, di rombante, di saagante, est-ce que loolu politique la? Est-ce que loolu politique la? Mu ne ma nag ba wote jotee na nga dem jël sa carte nga sànni, nga dellu sa kër toog jàpp sa njàmbur. Ku gañe nga xam ne Yàlla noppi na, Yàlla pare na, diw moo gañe. Waaw, kon moom macha Allah, wax jooju nag ma di ko sàmmwante, di ko dund ba toog naa ay politiciens, ma ne ah man de wax dëgg Yàlla mënumaa sóobu si politique, waaye nag bésu wote dinaa dem wote ji. Waaw, ngir lan? Ngir yi xew si dëkk bi. Ndax mbir bu fekkente ne yow da nga koy kaas, am na façon boo ko mën a kaase. Waaw, am na façon boo ko mën a kaase. Kii jiitu it am na loo xamante ne war na ko si diggantem ñi mu boot, warul la sax ba jinu gannaaw. Waaw, warul la sax boo jinu gannaaw. Ndax la moo tax fa in uqibtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin wasbir wa ma sabruka illa billahi. Yàlla dana woon yonent Yàlla Muhammad, yow yaa nekk ci kaw, ku la tooñ na nga fayu la toll ni la mu la tooñ, waaye wasbir wa ma sabruka, ku la tooñ na nga muñ, boo muñee moom a gënal. Kon yow mi ne, yow mi nga xamante ne Seydina Ali, yow mi nga xamante ne yow yaa jiitu nekk ca kaw, war na buñ la defee nga xam ne yow yaa jiitu. Ndax Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh borom 40 ans 6 mois 6 jours 0 faute dafa mas a wax ne ban tur moo ma dab, ban tur moo ma dab, ñëpp na teg. Mu ne ban tur moo ma dab, ñëpp na teg, ñenn ñi naan Dabakh, ñi naan ni, mu ne leen déedéet, xalifa général des Tijanes moo ma dab. Ñu ne ko waaw, mu ne benn ganaar guddee Tiwaawoon ëllëg Yàlla dina ma laaj ganaar gi na mu deewee. La moo waral loolu? Responsabilité. Ah, responsabilité. Nit ku ne la nga responsable, boo fekkente ne da nga ko téye na mu la neexee, ëllëg yow ak sa borom la. Bu fekkente ne nag def nga la nga war, ëllëg yow ak sa borom la. Waaye yow mi nga yéen ñi nga xamante ne tamit yéen yéenay population bi tamit am na loo xamante ne war na leen pas ngeen di def loo xamante ne si kaw population bi lay dalaat, ndax li ñuy def si kaw population bi lay dalaat. Xam nga mooy lan? Mooy tey jii da ngay agressé, ñu jógee stade tey nga seetaan télé yi ñu ne dajji ne benn bitig, mais loolu du ay teggin, loolu du ay yar. Laysa yatimu alladi qad maata waaliduhu innal yatimu yatimul ilmu wal adab. Kon li nga xamante ne nii bokk na si nit ki, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day naka kan la baayam dee ak yaayam, kan mooy jirim? Kan mooy jirim? Mu ne leen jirim du ko yaayam dee, du ko baayam dee. Seydina Ali moo ko wax. Ñu ne ko kan mooy jirim? Mu ne jirim mooy ki nga xamante ne nii amul ay yar, amul ay teggin. Kon te loolu mooy jikko ju xomaag koo xamante ne lu mu def ñu ne accam, te baayam a ngi fi, yaayam mu ngi fi. Waaw, kon yow waruloo mën a dem jóge stade nga ne dëkk bi dafa metti, nga dugg bitigab jàmbur yàq ka, nga ne lan moo tax dëkk bi dafa metti. Antaqana allahu lazi antaqa kulla shay'in wa huwa xalaqakum awwala marra. Yàlla nee ne cër yooyu jël yépp, même boo ko weddee ëllëg benn par benn, man Yàlla dinaa leen wax loo, dinaa leen laaj loo. Ku si nekk nag doo man ci moom dara, dina taxaw di wax di seede. Man maa doxoon dem, may tànk yi may loxo yi moo jëloon ma gémmañ, moo doon wax ne nan jël bii. Bu si nekk taxaw di seede ëllëg yowmal xiyaam.
Loolu na doy waar.
Waaw, kon nga gis ne àdduna li borom palasal ba moom Seydil Hadj Malick la wax si Zajrul Qulub rek, mu ne àddina yàggul, tuuti la, te la tuuti moo si des. Ba pare it ne li muy nekk lu tuuti tuuti tuuti, man-manu doomu aadama, ñàkk man-manu doomu aadama moo gën a yàggadi. Maanaam buñ ne àddina yàggul, man-manu doomu aadama moo gën a yàggadi. Waaw, comme buñ ne àddina 100 ans la, yow jàppal ne 80 ans ngay dund. Sa man-man 80 ans la yem, 20 ans yi si des daanaka da nga koy toog di ko toog di ko toog di xaar Yàlla. Kon lu ñaaw xaju fi suñu digganteeg ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ñu jiite, ñun ñi nga xamante ne nii ñooy population bi it Ñu jàppale ñu ñuy jiite, ñi nekk ci kaw jéem a yërëm ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci suuf, xool suñu diggante ak ñoom. Dama mës a toog ak sama benn imaam, imaam Boy, maa ngi koy nuyu bu baax. Mu ne ma am na si ñoo xamante ne mënuñoo politique. Ma ne ko lan moo tax? Mu ne ma tey bu ñu xamee ne yow woteloo leen, ëllëg boo oytul duñ la nuyu. Te pourtant ki la wotelul ëllëg mën na la wotel.
Dëgg la, am na.
Nit ki bu la wotelul, kooku nga war a fexe sax. Est-ce que xam nga ne yonent bi nee na nitu Yàlla pire mooy ki nga xamante ne Serigne Babacar Sy dëggal na ko, ki nga xamante ne ni daf la xañ nga jox ko.
Waaw.
Kii la xañ nga jox ko. Nitu Yàlla boo koy seet ji demal ci kooku. Waaye nun dañ naan di wotelu la tey jii, kii laay jox, kii laay jox, kii laay jox, kële wotelu ma. Ëllëg kooku mënoo koo maanaam mënoo koo corrompre ba mu ñëw. Ndax lan moo tax? Fekk nga ko si jikkoom, ngeen ñaar ngeen yem.
Dëgg la.
Waaw. Kon nga gis ne Seydina Ali jikko yi daal yàqu na, yàqu na, xomaag na, surtout suñu Bargny géej, na ma Yàlla baal. Fii lañ dëkk Bargny, léegi la fi daawul am léegi mu ngi fi. Waaw, Bargny lu fi daawul am léegi moo fi am. Muy lan? Muy yu nekk daal da nga ko fiy dégg, wàllu lu nekk da nga ko fiy dégg yoo xamante ne nii bu jëkkoon ñun bi ñu nekkee tout tànk suñu ay mag donte ne ayiboon nañ daan fo daan fu bali, am na yoo xamante ne daawuñu ko def. Kon kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nit ku ne sàmm la te ëllëg dinañ la laaj nan nga sàmmee woon sa njaboot.
Dëgg la.
Kon nu jéem a dimbali njaboot gi, jéem a wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag laaj nañ ko ne ko waa léegi nan la ñuy yore? Mu ne man ra'a minkum munkaran fal yughayyiruhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika at'aful iman. Nee ne yow mi nga xamante ne nii da nga gis sa doom mu nekk ci loo xamante ne neexu la te neexul Yàlla, neexul yonent bi, ndax tamit bul xool neexu la ba pare mu neex Yàlla. Bu fekkente ne neexu la te neex Yàlla, bàyyi ko mu dem. Waaw, loolu la Yàlla wax. Wa wasayna al insaani bi waalidayhi husnan hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayn an ushkur li wa liwaalidayka ilayya al masir wa in jaahadaaka ala an tushrika bi maa laysa laka bihi falaa tuti'humaa wa saahibhumaa fi dunya ma'ruuf. Nee na bu fekkente ne yow la nga bëgg Yàlla la te sa wayjur bëggu ko it, naaxanteel ak sa wayjur nag, bul xëcc ko moom, naaxanteel ak moom nga dem si Yàlla. Kon bu fekkente ne li mu nekke du Yàlla, yow li nga nekkee nekk Yàlla nga bëgg mu ñëw, nee ne na nga jël yar. Bu fekkente ne xale la nga caw ko, bu amee 10 ans na nga ko caw, nga dóor ko. Boo ko dóoree, bu fekkente ne dóor nga ko mu teg, nee na nga commencé di wax, toog ak moom, naka di naaxante ak moom, naka yow mëgam jëmm nga, yow li waru la, lu nekk nga wax ko. Nee na bu fekkente ne loolu mënta ne nag, nee na nga dunde ko sa xol, maanaam mu bu duggee mu ne ah sama papa ji de tey dafa mere, daaw ma teeroo nii de. Ba yàggee moom ñette yooyu boo ko si defee amaana benn dina si réussir. Waaye léegi tey jii bu ñu ne diw jam na diw sax, fi nga toog la ngay toog di ko layal, di ko layal ba bañaa dem police nga di ko layal ngir lan? Jàpp nga ne bu nangoo rek ñu tëj ko. Mais bu nekkul si dëgg, dañu xam ne nekkul si dëgg
Te wax na newul ci dëgg.
te wax ne newul si dëgg. Ndax tey jii alquran ne innamaa yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri hisaab. Ëllëg ñi nga xamante ni ñoom ñooy muñkat yi, ëllëg kenn duñu xisaab. Te fii lu ñu réglé ëllëg dañ koy réglé waat. Waaw, lu ñu réglé ëllëg dañ koy réglé waat. Kon Seydina Ali dafa jot ñu taxawu njaboot gi si fànn yooyu, ñu xool li nga xamante ne ni moom la ñuy maanaam ñoom fi ñu jaar, ñu xool ñu saa su ne ñu di leen saytu, di xool njaboot gi ba xam ndax ñu ngi teg seeni tànk fu ñu war a teg seen tànk.
Wallaay
Waaye lépp ñàkk di boo gisee nag li xew ni xew mooy ñàkk dellu si diine. Seydina Aïcha radiyallahu anha dañ ko laaj ne que lan mooy jikki yonent bi? Mu ne leen yonent bi alquran juy dox ci kaw suuf la. Alquran juy dox ci kaw suuf. Kon nit war na nekk ci kaw suuf, même demul daara sax ñu ne kii Macha Allah, nitu sunna la.
Nekk nit koo xam ne dafa exemplaire.
Waaw, dafa exemplaire. Boo ko gisee sax nga naw ko, nga xam ne kii jàngul. Ndax tamit nit ñi dafa am lu ñu réere mbir. Wa yasala al ulamaa wa yaqtadi bil muttabiina. Seydina Ali, kii Yàlla wax nga laaj ko ak ki ngay roy du benn.
Waaw.
Kii Yàlla wax nga laaj ko ak ki ngay roy du benn.
Ki ñuy laaj daf fekk mu am lu mu xam.
Merci. Ki ñuy laaj mën na xam tontu la na nga ko bëggee, waaye est-ce que mu ngi topp?
Waaw, boobaa lu la diina digal foofu.
Waaw, bu fekkente ne moom dafa jàdd, bàyyi ko fa. Léegi Seydina Ali mi nga xamante ne nag moom mu ngi sunna si yonent Yàlla Muhammad te Yàlla dogal na demul daara ja, topp ko.
Ndax moom daal lépp lu mu def rek da nga ciy gis ne lu Yàlla naw naw la.
Lu Yàlla naw la.
Te lu Yàlla bëgg la it.
Te lu Yàlla bëgg la. Moo tax Seydil Hadj Malick doon na wax ne sànke ba sànke jee, sànku ba pare di sànkaate moo si gën a bon.
Dëgg la.
Mooy kii xam ba pare di jàdd.
Dëgg la. Kon kooku daal jëlal la nga xam.
Waaw.
La mu xam ngay jël.
La mu xam ngay jël.
Te bàyyi ko jëfam.
Te bàyyi ko jëfam. Sëriñ ba dee ko yóbbu si daara ja. Sëriñ bi dee ko yóbbu ci daara ja ne ko kii damaa bëgg nga jàngalal ma ko. Waa ji daa yóbbu sa daara ja doomam ne ko sëriñ bi damaa bëgg nga jàngalal ma ko. Mu ne ko ah papa, sëriñ bi du ma jàngal, dafa ñaaw. Sëriñ bi dafa ñaaw. Sëriñ bi ne ko déet, ab seen boo fa ñëwee jëlal la fa baax rek, la fa baaxul nga bàyyi ko fa.
Nga ba ko ñaawaay sax daa wàllewul.
Waaw, jëlal la fa baax rek, la fa baaxul nga bàyyi ko fa. Kon kiñ la reyloo ak kiñ la laajloo du benn. Bu fekkente ne nag yow yaa ngi si ñaar yëpp moo gën.
Waaye oustaz nag foofu il faut ñu taxaw fa tuuti rek.
Waaw.
Xam nga contexte bi ñu nekk nii. Léeg-léeg da ngay gis koo xam ne na nga ko andee, am na koo xam ne dañ mën nañ ko roy. Te roy ba nga koy roy mën la jëmee lu dul fa Yàlla. Mais da ngay gis ñoo xam ne dañuy dal ci ñi koy roy. Dal ci ñi nga xamante ne dañuy ànd ak moom. Loolu ndax diine la? Te souvent ñi nga xam ne ñoo nekk ci diine ji sax, ñoom ñooy doxee noonu de.
Dëgg la. Xam nga Seydina Ali, man wax naa ko fan yi passé, ma ne leen man rus naa ku ma bokkal pas-pas may weer si mbedd mi di ko waxtaanee ba boogaa man sama bopp laa weer.
Est-ce que sax diine bëgg na ko?
Te di lislaam bëgg ko. Ndax tey ji boo demee si alquran, iza aradta an taskura uyuba nafsika faskur uyuba gayrika. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki boo demee ba am jotam di toog ak moom si mbedd di wax, nee na waay waay am nga ay bàyyil ay bi jàmbur nga jël say ay teg si marché bi.
Wallaay wallaay.
Waaw, kon nit ku ne war na moytu, te du jikko ju baax nag. Du jikko ju baax saa su ne ngay gis ayib bi jàmbur, yow say ayib nga denc ko te wóor na la ne yow li nekk ci yow nekkul ci diw mi ngay wax. Diw leen na moo ko ñor, farata ak sunna. Man mas naa toog ak benn waay te Yàlla xam ne doo ko gis ci jàkka ji, mu ne bari ñi daal jaaxal na ma ba noddo jotee allahu akbar allahu akbar ba duggee ci jàkka ji yaakaar ne ñëpp ñëw ne fekk ñetti sàppe. Ma xam ne te mas naa waxaat tamit da ngay wàcce nelaw noddee bëri nit ñi di la ee kenn ba noddee woote, kenn ba noddee rek woote doy na. Ma ne déet, seytaane day wax loo waate. Waaw, seytaane day wax loo waate. Ndax tey jii bu fekkente ne wàllu nodd la, exemple loolu du thème bi sax, waaye jikko moo tax ñu indi ko.
Waaw waaw.
Waaye tey bu fekkente ne wàllu nodd la, dañ ne la bu fekkente ne fajar la, maanaam suba, heure boo noddee dagan na, heure boo noddee. Waaye bu fekkente ne tisbaar la, na nga xaar ba heure bi jot, maanaam bi maanaam ñene heure bi ay 15 minutes moo si des, ay 10 minutes moo si des, nga door a nodd.
Nga door a noonu.
Waaw, nga door a nodd. Boo noddee it, bu fekkente ne am na koo xamante ne 5 minutes jot na mën na nodd, mu am envie nodd woote, ndax lépp woote la rek, mën na koo def. Bu fekkente ne fajar la it, suba gi nag bu la neexee bu desee une heure de temps wala 2 heures de temps, am naa droit nodd. Foofu lay la une heure de temps wala ba 3 heures de temps sax man ne may nee la ka nga nodd. Mais bu fekkente ne ay tisbaar tàkkusaan, bu leen neexee ngeen nodd. Waaye man li ma ci déranger mooy pour man boo déggee nodd da nga war a sant Yàlla ngir lan am na ñoo xamante ne déggatuñu ko. Ñi nekk almeeri dañ ko dégg, dégguñu ko.
Dëgg.
Kon tey jii bu fekkente ne yow da nga dégg nodd, Yàlla bàyyi la fi, da nga war a sant Yàlla, nga xam ne dégg nga tur koo xamante ne nii moo gën a màgg ñëpp, muy jalla jalaaluhu, mu teg si kan? Muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii war si yow mooy nga dem sa sol sa daal julli ji. Julli nag, comme liñ koy wax ba tey si jikko yi, pour ñu mën a defar jikko yi, ñaar yi dañ koy, benn bi dañ koy bàyyi, benn bi ñu nekk ci jikko bi, benn bi dañuy sax, benn bi ñu maanaam ñu saxal ko benn bi, benn bi ñu tet ñu bàyyi ko. Muy ban? Muy julli ak wax lu dul dëgg. Gis nga ñaar yooyu, ñaar yooyu mooy nit. Julli mbooleem jaamu Yàlla yi moo ci gën a màgg, waaye wax lu dul dëgg it mbooleem ñaawteef yu ñaaw yi moo ci gën a ñaaw. Te yooyu ñoom daanaka yooyu daanaka nit ki ni mu mel, nit ki maanaam yooyu noonu bu dee maanaam bu dee julli, inna salaata tanha anil fahshaay wal munkar wala zikrullah akbar, daf lay fànkal jikko ju ñaaw. Ba dee wax ba dee fen nag, ngeen baal ma ci kàddu gi yéen ñi ñuy déglu, mooy dafay da maanaam daf lay dugal foo xamante ne nii lépp loo xamante ne mboolem ñaawteef la dafay ñëw, wax lu dul dëgg ëmbaale ka. Ba moo tax léeg-léeg ñu ne diw dafa rambaaj, diw dafa nii, diw dafa ne lu ñuy jël ay yu ñaaw yoo xamante ne di ko teg ci sa kaw. Yooyu yëpp moo tax ma ne la yooyu yëpp dafa ëmbaale ci jikko ju ñaaw. Waaye lu ci mën a am rek mooy que politique bi ñu nekkee, ñuy roy suñu ay mag, jarul ñaawoo, jarul xaste, jarul wax lu ñaaw.
Jarul ñaaw.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj mandarga naa fexe, mu ne ñett la, waxaat am fu mu waxaat ñeent la. Mu ne iza haddasa kazzaba, bu waxtaanee fen, buñ ko joxee rendez-vous mu fausé, buñ ko dénkee alal mu ruj ko, bu jàkkaarlooyee nit ki sax ba buy xuloo, maanaam di seet lu mu wax nit ki. Waaw, di sos.
Maanaam di sos daal.
Waaw, mu ne mandarga naa fexe ñeent la. Te Seydi Tidiane Sy Al Maktoum, suñu soppe ba suñu sëriñ, dafa moo sa wax ne bu kenn taxaw ne reyu mu nit. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne nan bàyyi ba ëllëg yawmal xiyaam, amaana nit wax nga ko loo xamante ne nii métti na ko si xolam, mu jaar fa ba dee.
Fa la jaare. Wallaay wallaay wallaay.
Kon loolu jaru ko suñu ay diggante. Politique day jeex. Waaw, waaw, lépp mooy jeex fii.
Lépp ay jeex. Wallaay wallaay.
Dara kullu shay'in haaliku illaa wajhahu wa ilayhi turja'un. Fii dara du fi des. Kon lu ñaaw jaru ko. Waaw, lu ñaaw jaru ko. Nit ki mën nga ànd ak moom di def mu def image bu ñaaw ni, fekk moom moomu bu jógee jël na portable am defar laamu yàqoon, yow nga des si nga ne yow yaa dëggu. Kon am na loo xamante ne nii dafa ñaaw. Seydina Ali, ñuy jégal bu baax, macha Allah, di wax ne waaw.
Xam nga oustaz, fi nga bëgg a daanalee noonu moom fa sax fa laa yëgatee, ndax booy xool contexte bi nga xam ne moom la ñu nekkee nii, man dama gis ne même les parents yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk am nañ ci part de responsabilité, parce que ñun ñu ngi dund ci wàllu diine, ñu ngi ciy jéem lu ñu man.
Waaw.
Nit nag nit la, am na ñoo xam ne mën nañu nekk ci diine, waaye Yàlla wàcc dogal ci ñoom ngir ñu mën ñu gis ci ab jubbantiku.
Ah, dëgg la.
Waaye léeg-léeg da ngay gis nit def erreur sax, ñu profité ci erreur boobu, ayibal ko, bonal ko ba yàq ko, génn ko ci société bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Te bu dee lu baax la, nit ki war, bu dee nit ku baax war na mën a jël la nga xamante ne nit ko ma ngi ca nekkoon, yàq ko, xëcc ko, andi ko, tafaat ko ci danaam, dugalaat ko ci société bi. Ndax loolu mooy doomu aadama.
Macha, dëgg la. Dëgg la.
Ayibal yi nga xam ne tamit ñu ngi koy def, ba tey dama naan waajur yi am nañ ci part de responsabilité.
Part de responsabilité, macha Allah.
Ndax tey sa doom day génne, sa doom dana génne, masalan mu nekk ci daayira yi, mais oustaz Ndiaga li mu man lenn la, mooy mu wax ko lii koy lii Yàlla bëgg, lii Yàlla santaane. Moom moo doon jël si na la mu am, ànd ak moom ca kër ga. Waaye ndax waajur yi ñu ngi bàyyi xel ne ñoom xale yi bu ñu demee daayira wala bu ñu demee ci kuréel yi wala feneen ak feneen, bu ñu ñëwee seen comportement bi ñuy comporté woo, est-ce que ñoom ñu ngi koy bàyyi xel aussi?
Dëgg la.
Xam nga loolu tamit lu jar tamit te càmbar la aussi.
Leneen la, dëgg la, wallahi ndeysaan.
Ndax dañ ne ndey si boppam mooy daara. La tax ñu koy wax nag mooy jikko ja, jikko yu rafet yi nga xam ne moom la ñu war a roy ci ki nga xam ne moo nekk ci kër gi.
Dëgg la. Dëgg la, wallahi ndeysaan.
Yaay yi nag dañoo sonn, Lu jot ñu ne ndey. Waaye bàyyi ana ñoom?
Ndey, waaw, wallaay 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 ndeysaan, wallaay.
Ana ñoom? Il faut que tamit ñu bàyyi xel aussi tamit ne ñun góor ñi, donte ne ñun ñooy bàyyi, war nañu amit doxalin bu nga xamante ne ci biir dëkk bi bu ñu génnee suñu doom bu yëngatoo rek ñu ne ko attention de sa bàyyi defu fi lii,
Dëgg la. Attention. Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay wallaay.
sa bàyyi defu fi lii, sa bàyyi daanu doxee nii, daanu solo nii, Ah yow sa ndey jeekat daanu waxee nii, daanu solo nii.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaye lu jot rek ñu xëpp ko, lu bon rek ndey, te bu baaxee ñu ne barke bàyyi.
Ndey, wallaay ndeysaan. Bu baay, wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaye da njaga man danaa la laaj benn affaire oustaz, waa barke bu fekkente ne woon lu ñuy teg bët la, lu ñuy teg bët la.
Waaw. Waaw.
Waaw, loolu dina est-ce que du jëraat ñu xoolaat ko?
Wallaay ndeysaan, xam nga mooy li nga wax léegi si diggante waajur. Seydina Ali, macha allah, sa développé bi am na solo lool. Diggante waajur nag mooy li nga wax rek, surtout yaay. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj ne ko diggante baay ak yaay fan lañ la mën a yóbbu? Mu ne bu fekkente ne da nga bëgg am barke, jegeel sa papa ba lu mu wax neel gongo ànd ci ak moom. Ba waaji ba mu ñëwee sol papaam soli dàllam, mu ñëw sa yonente bi di ko kalaame. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow kan nga may kalaame sa papa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko anta wa maaluka li abika, yow ak sa papa yëpp, yow ak say dàll yëpp sa papa leen moom. Waaw. Mu ne ko nag yaay, mu ne ko yaay nag mooy nekk koo xamante ne yaay kenn la. Ëllëg yowmal xiyaam boo bañee taxaw am lenn lu lay tardé rek, jël sa yaay teg ka foo tegul kenn.
Wallaay wallaay.
Mu ne leen waa ñaar yooyu, kii àddina la, kii yowmal xiyaam, muy rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. Mu ne ko waa ñaar yooyu ba lañ ciy gën a taxaw? Mu ne ko yaay. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko yaay. Mu ne ko ak banaat? Mu ne ko yaay. Mu ne ko ak banaat summa abaaka, mu doog a indi sa papa. Kon nga gis ne sa wayjuru jigéen la yonent bi gën a insister sax si ñu téego xam coono bi ñuy daj, ndax wax nan ala wax nin nekkoon na ci diggante yoo xamante ne nii coono yi nekk ci moom nekkoon na ci diggante dund ak dee, mu di ko muñ, nga sëfe lépp, Yàlla tif Yàlla tif di jolli, Yàlla tif di jolli, jël lépp dégg nga ko Yàlla ba Yàlla dogal nga juddu tey jii, nga juddu am jeneen yaay. Mooy li ñu wax sànq rek, sa yaay du wax nga dégg, sa papa sax léegi pap ba jëkkoon sax xale yi ragaloon nañ seeni wayjuru góor, mais léegi ragaltuñu kenn. Waaw, léegi mooy li ma wax rek, xol yi xomaag na, lu leen nee ñu wax ko léegi ci dëkk bi. Imaam Mohamed Niang ñu ngi koy nuyu au passage, ndax moom wax dëgg Yàlla wax na si julli gi. Waaw, wax na si julli gi, si xale yi léegi ñi nga xamante ne nii dañuy tux, ngeen baal ma si baat bi, yoo xamante ne nii waaw, xamul woon, amul woon Bargny ba jëkkoon, gune yi ndaw mesure guñu wala ñuy doog a mesure di tux ngir lan?
Dañuy jàngale.
Ngir sànkuteg àddina, xam ne seeni mag sax ragal nañoo tee cigarette di ko tux, sàkkatuma di jël leneen di ko tux. Waaw, ndax dama mës a dégg suñu benn oustaz, maa ngi koy nuyu, muy Modou Faye, nee na kenn daa am ku mës a ñëw si moom di ko kalaame, di ko wax ne ko sama doom dama bëgg nga jëli ko, xaw ma police bu ma juumul, ndax dañ ko jël si fii. Mu ne leen naka te moom nee na leen chaque jour mu ngi déclaré na leen sa xale yi maa ngi leen di sëpp fii chaque jour, maa ngi kalaame, maa ngi kalaame, tey fii ngeen di mujjee ak man. Maanaam liñ doon wax mu ñëwaat. Yow tey sa doom doo ko mënaloo ci moom dara, waxuloo ku wax, ku la kalaame nga ne du moom, ku la kalaame nga ne du moom. Bés jot ñu teg ko loxo, nga bëgg a dajale kilifa yi ngir ñu jëli ko, te ba kilifa yi waxoo, ba ki bi kilifa yi waxee da nga bañ ne du moom. Kon tey ji maanaam wolof nee na waxoon naa ko moo gën xamoon naa ko. Maanaam nga wax mbir mi, wax ak sa doom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bi muy wax ak ñun dafa am nu mu wax ak ñun. Bi mu ne mbaax du ràpp, bàkkaar kenn du ko fàtte, Yàlla du dee, jëfal lu la neex. Gis nga, jëfal lu la neex, waaye nag Kamaata diinu tuddaanu. Bi mu la jëfal lu la ne, nee na ni nga diinewoo rek noonu lañ lay fayee.
Seetal loolu.
Lan moo tax tey mu ngi mel ni sa doom nga wax ak moom ba pare ne ko waa demal, demal laa fa guubee garka.
Seetal.
Kon ça veut dire que wax naa ko demal, mais dem jooju mooy toogal gënalu la. Mais bu ñuy yegg ak foofu ñoom, foofu sax ñu yegg ak ñoom, waaye duñu yegg ak ñoom. Tey jii kilifa léegi dina tëdd, xale yi nekk ci mbedd mi, seeni waajur tëdd nañ bu yàgg, te loolu du responsabilité.
Du responsabilité de.
Ëllëg dinañ la laaj sa doom ji nan nga ko yore woon, ba fekkente ne yow tegoon nga ko ci diine, Yàlla xam na. Bu fekkente ne tegoo ko ci diine, Yàlla xam na ko. Waaye nga jël sa doom, ah, comme niñ ko waxee léegi, ku laal nga yow maa juróon, foo fekke ñaa ñu taxaw tudd aw turam nga taxaw défendre ko, tax xamoo ndax moom lu baax la ñuy wax ci moom am déet.
Seetal loolu.
Seydina Ali daal jikko yi wax dëgg Yàlla xomaag na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nañ fi ay jikko yoo xamante ne nii buñ ko toppee car macha allah dinañu raw. Waaye jikko yooyu léegi moom la ñu teggi. Xàmmeewatuñu mag ñi, xàmmeewatuñu kilifa yi, xàmmeewatuñu sëriñ si, xàmmeewatuñu lenn, lépp la ñuy bombarle. Ku wax benn baat moo ñu sonal: joxuloo ma ma lekk, joxuloo ma ma naan, li ma neex laay def. Te sama imaam, benn imaam muy imaam booy daf may faral di wax ne képp kuy dem ne man rek bés dina jot wañ dal ci sa kaw, doo ko mën a dàq.
Wallaay wallaay.
Kon nga gis ne nit nitay garabam.
Gis nga oustaz nag foofu il faut que ñu bàyyi waajur yi, ñu bàyyi loo leen xel benn mbir.
Waaw.
Jamono ji booy xool ñun suñu génération, am na lu ñu Yàlla dimbale, mooy ni ñu xeppi rek ràññee suñuy maam, suñuy waajur ci daayira yi. Ñu am lu ñu xaw a sauvé tuuti sax. Loolu sax moo ñu xaw a dimbali. Donte ne dugg nañu ci daara, jàng nañu li ñu mën a jàng. Waaye dafa baax tamit ñu xoolaat jamono ji ni ñuy mayee xale yi. Parce que boo xoolee ñi nga xamante ne ñoom ñooy am problème yi nga fi tudd yi yëpp, mooy xale yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu féete gannaaw ñun xam ne ñoo leen mag. Parce que da ngay gis xale boo xam ne yaa ko mag fuuf, mu commencé di foowee yenn yi. Li ngay wax ni ma dama siy andi ay preuve yu leer.
Dëgg la.
Dama la koy dëggal ndax am na fi xale yoo xam ne ñoom dañuy dundee loo xamante ne ni ñun sañuñu ko woon.
Dëgg la.
Am na si koo xam ne woo naa ko, ma ne ko yéen li ngeen di foowee ni ñun xamuñu ko woon sax.
Dëgg la, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, di lijjanti, wallaay ndeysaan, wallaay.
Mais lan moo andi loolu nag? Moo jara lijjanti. Nañu xool xale yi niñ leen di mayee.
Dëgg la.
Gis nga jamono ji boo xoolee sëy sax ni muy tase ak ni mu doy waaree.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Est-ce que duñu xoolaat xale yi niñ leen di mayee? Parce que léeg-léeg yow mii di ma ñaani ji sa doom soxna, leer na ne kii mënul yor soxna, yow da nga koy xam.
Ah. Dëgg la.
Yow mii di maye it leer nga ne kii mënagul sëy.
Dëgg la.
Waaye dañuy jël ay xale yoo xam ne moins de même bu ñu amee 20 ans sax, éducation ba base ba new fa.
Dëgg la.
Muy góor muy jigéen. Ndax léeg-léeg nga daje koo xamante ne am na soxna, mu nekk ci mbedd mi ba 3 heures du matin.
Dëgg la. Dëgg la, wallaay.
Waaw, la ndax coow mën nga ko musalee foofu?
Non, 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 dëgg la, wallaay, wallaay ndeysaan.
Amut. Te mënul nekk. Kon est-ce que parents yi duñu toogaat xoolaat ñoom seen bopp, jéem a jël éducation bi nga xamante ne joxoon nañ leen ko auparavant ci seen maam yi ak ci seen waajur yi, ñu defaat ko ci ñoom?
Dëgg la. Dëgg la, wallaay, wallaay, wallaay ndeysaan. Dëgg, wallaay ndeysaan.
Am na benn xale bu jigéen ma toogal, xam nga lu ma wax? Dana ma man sama yaay def na ma bés boo duggee ci sëy na la leer na ne fa ngay deewee, ndax lu la fa mën a doo fa génn. Bee boo looy xool looy def na nga ko xool.
Wallaay ndeysaan.
Kon kooku mu ngi jàngal doomam ni ñuy sëy.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaye léegi da ngay gis nit ku ñëw ñu ne ah, est-ce que doo xool ndax yorul? Yow déjà yaa ngi commencé yàq jikkoom ci alal.
Dëgg la.
Est-ce que néegam sax defar na ko? Est-ce que yooyu? Waaw, moom kay ñëw da la bëgg. La nga bëgg rek la lay wan sëñ bi.
Wallaay ndeysaan, wallaay, wallaay ndeysaan.
Gis nañ ko fi, gisati ko fi. Am nañ ci ay exemple yu bëree bëri yoo xamante ne loolu dañ ko war a toogaat ci société bi, ñu waxtaan, ñu waxtaane ko, xool nu nga xamante ne noonu la gën a mën a ñoŋalee jikkoy xale yi, waaye doxalinu xale yi aussi tamit ci dëkk bi nag ki man ak ñeneen ak ñeneen.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay, wallaay ndeysaan.
Ndax jamono ji ñu toll nii métti na métti goo xamante ne démb rek maa ngi koy waxtaane, maa ngi naan leen yéen ndax yëg ngeen ne crise bi am ci dëkk bi nii, dëkk bi nu mu méttee, tas nay sëy di. Xam ngeen lu ko waral?
Wallaay, aha, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay.
Ñàkk muñ ak ñàkk doylu. Te loolu saas baax na ñu nga am, bu dee am nga loo ci mën a andi sax, ndax yaakaar naa ne temps bi mu ngi koy xaw a jege, loo ci mën a andi ci ay leeral rek laa.
Waaw, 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 waaw. Jamono bi mooy li ñu wax ci xomaak rek. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla subhanahu wa taala dafa ne li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Maanaam jigéen premièrement mooy dëkkal gi, dëkkal gi da nga koy am, da nga koy dëkkal, dalal ko. Gannaaw loolu boo ko defee seen ak diggante nag nee na cofeel am fa, muy mbëggeel ak yërmande.
Ndax jigéen yërmande moo ko yor. Boo leen di doog a sëy dina neex trop, mais day dem ba benn moment yoo xamante ne nii tey jii ngor ak yërmande moom moo fay des. Ndax boo leen yàggee rek day dem ba mel ni cofeel gi, surtout boo leen amee doom, mën na xaw a wàññeeku, waaye la fay nekk mooy sa digganteeg moom mooy cofeel. Cofeel googu ak yërmande googu nag moo amatul ci diggante góor ñi ak jigéen ñi. Waaw, chaque jour dama koy wax. Tey jii Seydina Ali, tey dama lay yëgal genn ak takka. Ma yëgal la takka, ba ma la yëgalee nga dem sol sa jasneer bi nga gën a respecté ngir man maay takka soxna. Tey jii moo ay kilifa ñu ñëw ñaan, waaye ñooñu tey jii bu mu waree bàyyi sama soxna, mënuñoo wax tey jii ba man duma bàyyi kii tey jii, guddik tey jii kii du fi fanaan.
Te yaa leen doon neexal ngir ñu ñëw.
Te man maa leen doon neexal ngir ñu ñëw. Loolu lan la?
Seetal loolu, wallaay wallaay.
Loolu lan la? Yow ba nga bëggee fu nekk jaar nga fa. Amaana sax am na parents, am na ñoo xamante ne ànduñu si woon. Fu nekk jaar nga fa. Waaye ba nga waree bàyyi tey ñooñu ñoo la ñaan tey jii nga lànk bañ. Te amaana ba bëggaatee sax tey booytul ñoon ngay ñaani, wala nga seeti yeneen i nga xam ne ñaawoon na, nga seeti yeneen i kilifa ngir ñu ñaanal la kooku.
Seetal loolu.
Waaw, kon loolu bu la si naree fekk, cofeel gi nga maintenir que, mbëggeel gi nga maintenir que, bañ a jàpp ne maanaam léeg-léeg ñaar ñi, man dama koy wax si diggante jëkkër ak jabar. Soxna jabar mu ngi war a jàppe jëkkëram sanga, waaye jëkkër mu ngi war a jàppe soxnaam nawle. Xam nga diggante sanga, maanaam soxna bu jàppee jëkkëram sanga, sanga xam nga lan mooy sens contraire am? Xam naa moo la jaam. Xam nga léegi yow bu ñu la gorelee dañ naan léegi kii sanga la.
Waaw, buñ la gorelee rek sanga la léegi.
Comprendre nga? Léegi nag tey ji waaye jëkkër, jabar mu ngi war a jàppee jëkkër sanga. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu fekkente ne woon ne am na kenn kuy jaamu di si jootal nit, day wax ne Yàlla day wax ne jabar di si jootal jëkkër. Kon doye toll na foofu. Bu fekkente ne am na kuy si jootal nit day wax noonu. Te am na téere yu indi ne ki nga xamante ne ni day fóotal borom këram ba weewam damma si, loolu billet la si billet yi àjjana yi. Moo tax ma ne la jabar sanga la, maanaam jabar jëkkëram sangaam la.
Jëkkër.
Waaye nag jëkkër jabaram du jaam de, nawle la, nawle.
Jëkkër aussi. Nawle la ko war a jàppee, dëgg la.
Waaw, nawle la ko war a jàppe.
Moo tax ñuy mën a di mën a waxtaan.
Waaw, ñuy mën a waxtaan, di mën a di mën maanaam, ndax tey jii léeg-léeg dama koy faral di wax nit ki nga xamante ne yéen fanaan ngeen nekk guddi lëmm ngeen di fanaan, Yàlla boole leen tey jii nga xëy ne danga koy jaay affaire de personnalité, ne doo ko tudd, doo ko taas, di ko romb, te bu guddee it nekkaat. Loolu boo xoolee xel-xel lu ko, ndax man damay faral di wax ne nga nekk ci biti am ak ñëpp jàmm, ndax ba Yàlla ne wa'budullah wala tushriku bi shay'an wa bi walidayni ihsanan wa bi zil qurba, kooku ki si jëkk mooy sa soxna, dëkkandoo kii jëkk mooy sa soxna.
Dëgg la.
Boo jógee si sa soxna nag dem si sa wayjur, bañ nañ ko ba bu ñu lay may soxna sax, yow sa wayjur tey jii sa soxna yow yaay kilifa, mais du sa wayjur, te pourtant yow sa wayjur moo sa kilifa.
Waaw.
Mais sa soxna tey jii looloo waral ñooñ nañ am audace bàyyi ñee soxna ka ñëw duñ la may. Mais tey jii bu ne woon da koy bàyyi sa wayjur mënu si dara, ñaan la rek la man, ndax sa wayjur du kilif, du sa kilifay soxna, aw aala kilifa gi nga xamante ne ni moo jiitu si sa soxna. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na koo xamante ne ay jamonaam yaay benn waay yaayam mu war a seeti yaayam, mu war a seeti papam, te pourtant nag téere yi ñeneen ñi sax ñeneen si même kër gi la, comme genre étage rek si même kër gi la, waaw soriante ñu. Mu nekk ah man de dama doon seeti sama papa mais kii dafa bañ. Mu nekk waaw bul dem, tant que amuloon di sa ndigalu borom kër bul dem. Noonu noonu mu jékki-jékki ñene papa ji génn na àddina. Yonente bi nekk sa papa ji day àjjana la jëm. Mu nekk lan moo tax? Mu nekk la nga topp sa ndigalu borom kër, seetewuloo ko, seetewuloo ko, seetewuloo ko ba mu génne àddina. Kon barke boobu moo wàcc si sa wayjur.
Waaw, ci sa waajur bi.
Kon nga gis ne jëkkër du moroom, waaye it ñun ñi nga xamante ne ñooy góor ñi, ñu jéem a yërëm jigéen ñi te xam ne lii tax ñu boole ñu suñu xel Ak seen xel la ñuy composé, xam ne ñoom matuñu, ñun ñoo leen di mottali.
Jërëjëf.
Waaw.
Macha Allah, oustaz. Ànd ak nit àndum nawle ak a jafe jamono ji ñu toll nii.
Àndam noole. Wallahi ndeysaan.
Ndax da ngay ànd ak nit muy sa xarit, nga jàpp ne xarit la nekk da jàppee wala xarit de.
Wallahi.
Foo loo am rek, oustaz Ndiaga bu jëndee jasineer soo mu dem jënd ji jasineer.
Wallahi ndeysaan.
Loolu du àndum nawle sëñ bi.
Du àndam nawle wallahi.
Bu jëndee jaaro mu jënd jaaro. Bu jëndee montre mu dem jënd ji montre.
Wallahi ndeysaan. Wallahi ndeysaan.
Pour loolu, est-ce que àndum nawle la?
Wallahi ndeysaan.
Kooku mun leen nekk, doo leen ànd.
Wallahi ndeysaan.
Tôt ou tard ànd bi day yàqu.
Day yàqu. Wallahi ndeysaan.
Wallaay man maa la ko wax, parce que nit boo ko nawloowul rek mënoo nekk ak moom.
Waaw. Wallahi ndeysaan.
Nit boo ko nawloowul mënoo ko jiite.
Wallahi ndeysaan.
Te loolu moo ëpp importance si société bi ñu nekk nii, nawle.
Wallahi ndeysaan. Wallahi ndeysaan.
Ba si biir kër yi, ah waajur yi du ñu nawloo seen doom bi.
Wallahi ndeysaan. Wallahi wallahi wallahi.
Te ku nawloowul doom sa doom di nga nawloo doomu jàmbur.
Wallahi ndeysaan. Waaw waaw.
Ku nawloowul sa jëkkër di nga nawloo jëkkëru keneen.
Jëkkëru jë waaw wallahi ndeysaan. Wallahi ndeysaan.
Loolu moo raar. Gis nga fi ñu commencé ak fi ñu mujje.
Wallahi ndeysaan. Wallahi ndeysaan.
Ndax lépp loo boo ko xoolee lépp rek ci dee dugg ci jikko.
Day duggaat ci jikko. Wallahi ndeysaan.
Te nawloo àndum nawle amul lu ko gën a neex.
Wallahi
Di ziar bu baax oustaz Demba Aw, ndax moom dama koy déglu lu bare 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 waay.
wallahi wallahi ndeysaan. Dem waaw jàmbaar la.
Moom waxtaanam dama koy déglu man.
Waaw jàmbaar la. Waaw.
Ndax moom dafa maanaam waxtaanam dafa nekk loo xam ne du jëmale nit mukk gannaaw, da lay jëmale kanam rek.
Gannaaw. Wallahi ndeysaan.
Waaw, parce que te waxul loo xamante ne ni maanaam si ngir boppam la, déedéet.
Wallahi at Tijaani wallahi ndeysaan.
Waaw, moom macha allahu rabbi, yal na ko Yàlla taxaw bu baax a baax a baax.
Amin yaa rabbal alamin. Amin macha allah.
Sa jam ñaa jógee nga xamante ne fa la nekk, ndax bari na fi ay soppe.
Wallahi ndeysaan.
Di nuyu, di ziar nag, di nuyu bu baax a baax a baax a baax sama waa ji Alsaan. Di leen nuyu ñoom ñëpp. Ndax maa ngi koy yëgal rek nekk ne yow laa invité, mu ne ma loolu de lu rafet la.
Wallahi dëgg la wallahi ndeysaan.
Ndax tamit baax na tamit oustaz yi ñu mel ni yéen si côté bi ñu ñëw di leen taxaw, di sama waay nag, di nuyu baax waa Minam aussi.
Alsaan waaw. Waaw Alsaan soppee da baax waaw waaw.
Su ko defee oustaz, ñu bàyyi la rek nga tàggoo bu nga xam ne du doon tàggoo, ndax fi nga xamante ne moom la ñu nekk nii ak waxtaan bi nga xam ne moom nga ñu fi defal, incha allahu rabbi daan la gën a seet si waat ci yeneen yu demee nii, incha allahu rabbi, nga waaj ko rek, incha allah.
Wallahi ndeysaan. Incha allah incha allah macha allah incha allah. Dama lay yokkaat ci lenn si jigéen rek. Ndax jigéen mooy umul madrasa, yonente bi nee na mooy école.
Surtout
Te it iza xarajta almaru min bayti zawjiha la anathu almalaikatu hatta tarji'a aw tatuuba.
wallahi wallahi ci Yàlla.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen bu génnee këram te tàggoowul, malaayika yi dañ koy rëbb ba fekk tuubul. Waaw, moo xam waaw jékki-jékki rek na damay dem tuur si jëkkër wàcce du la fi fekk.
Ñi ñuy rëbb de bari na du la fekk wallahi, incha allah.
Di sant ñëpp, di sant sama papa ji nga xamante ne sama ñaari papa yi nekk kër yi, muy ay maga xaraka te dara ma sota ñaaw, muy sama wayjur ba Mbay Ndoy Seck ak sama baay Pape Diouf.
Wallahi macha allah.
Macha allah ñoo nekk ci kër gi te nekk suñuy kilifa, dara ma sota ñaaw. Macha allah di sant sama yaay, sama wayjur ak samay grand frère, samay rakk, mboolem koo xamante ne ni yaa ngi yeewoo ci kër gi rek. Ndax damay faral di wax ne maa ngi koy wax, Yàlla xam na ko, ma ne leen nit ki boo amu ñi nga bokkal ndey ak baay, boo nekkul ak ñoom rek, sànq yaa ngi koy junjee si sa biir wax si ki nga xamante ne war nga koo téye sa soxna, boo ko téewul téye soxna jàmbur, sa jëkkër boo ko téewul téye jëkkër jàmbur, mooy mag ak rakk rek. Waaw, man léeg-léeg dama naan nit amul lu dul magam, waaye nit amul lu dul rakkam. Beneen bi ci topp muy Seydina Ali, junj nga sa biir wax si waxi nawle nit di yóbbu say wax yooyu, ma di la xamal ne àddina dara du fi leere.
Wallahi
Ndax li tax ma wax la loolu mooy que tey ji ñun ñëpp ñooy ànd, mais benn imaam dafa ma mos a wax ne imaam booy man moom laa jege, moo tax yu bëri da koy wax ma di ko dégg. Mu ne man nii laa mel, jarul la wax, ku si nekk na nga mel nit ñi xam nañ ko.
wallahi wallahi
Waaw, waaye taxaw naan nii laa mel, gor piir laa, boo dee gor nit ñi xam nañ ko.
du ko def.
Waaw, bu fekkente ne tamit jàmbaar nga nit ñi xam nañ ko. Kon jarul taxaw gor piir laa wala man nii laa mel, nii laa mel, nii laa mel.
Wallahi man a man la, est-ce que sax yow
Waaw waaw, ana waaw, laysa min nii.
gaw ma ko de, moo ko wax de, est-ce que yow la?
Waaw, yonente bi moo ko wax, nee na mën a mën na du yow. Waaw, kon lañ ciy wax rek mooy macha allah, kontaan nañ ci yéen. Franchement parler, surtout yow jàmbaar nga, ndax lii mérité nga ko.
Wallahi ñoo gën a kontaan, wallahi ñoo gën a kontaan, ñoo gën a kontaan wallahi.
Ndax li tax maa ngi rappelé wu bañ daan dem gàmmu Tiwaawan, ngay topp dal bi di poser question yi lii, man dama ne amaana mën nga si am, mën nga si am, mën nga si am lu raw lii, ndax da nga ko tarbiya.
Incha allah, incha allah.
Waaw, da nga ko tarbiya avant rajo beeg télé beeg yooyu, da nga ko daan def nii, ñu toog boo ko est-ce que portable am na ay benn benn portable moo daan am. Mu ne léeg-léeg sax nga taxaw ne amul wax olof, Français la ñuy wax. Waaw, boobu dal bi du ma ko fàtte. Waaw, macha Allah, ngay poser question.
Wax lu yàgg.
Waaw, nga xam ne lii Yàlla jagleel na la ko du tey. Peut-être nag kulla yawmin huwa fii sha'nin, sottal rek moo fi am.
Moo fi am.
Waaw, mais dañuy ñaan Yàlla seen rajo bi dem ba maanaam romb seen njort.
Incha Allah.
Te it Yàlla mën na ko, bët du tuuti. Waaw, bët du tuuti, maanaam booy ñaan Yàlla da nga koy ñaan lu rëy.
Ah waaw.
Waaw, kon fa tabaarakallah ñu ngi lay sant ak suñu cameraman bi, wax dëgg Yàlla, Ablaye Gueye, sëñ Ablaye, ñu ngi lay sant di la gërëm, macha Allah. Gis nañu si yow yar ak teggin bi nga ñëwee.
Taalibe la quoi.
Macha Allah, waaw, macha Allah, yaan Yàlla barkeel yokk taxawaay bi. Di encore une fois di gërëm waa Soppey Dabakh nag. Ñoom man ak ñoom démb la du tey. Am na loo leen si xam, macha Allah. Di jéggalu di wax ne macha Allah daal lépp lu ñu wax daal xeeb nañ ko. Mbooleem ku ñu tooñ ci wàllu tabaski ji, ñu ngi lay jéggalu. Ñi nga xamante ne woowu ñu leen téléphone, ñu ngi leen di jéggalu, di leen baalu àq, di nuyu nabiyen yi, di si jiital suñu xarit, suñu soppe Baye Modou Faye ak mbooleem ñi topp ci gannaawam, ñoom sëñ Cheikh Camara, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Oustaz Ndiaga, am na ñu mbégte ak contentement ci dalal bi ñu dalal tey jii ci sa makkaan. Di la ñaanal Yàlla, ñëpp xam nañ la ci li nga nekkee. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla na la ci Yàlla saxal nag.
Amiin yaa rabbal.
Waaye Yàlla yokk la ci, yokk la ci ba nga yëg ko. Moo xam ci àddina, waaye moo xam it ci diine ji nga xam ne moom nga nekk di yëngu.
Wallaahi.
Ndax xam-xam du doy. Xam-xam moom foo toll mën nga ko sàkku. Duñ la xamee ba léegi nag ci lii rek lañ la xamee. Loolu la Yàlla dogal. Duñ la xamee ci daayira boobu ba léegi dara gisuñu la ko ci lu dul ci daayira jàngale alxuraan. Na nga ko waxee rek ca Tiwaawan, yéen ñu ubbi seeni porte ba tax ñu ñeme leen di ñëw seen dal. Loolu Yàlla moom moo ko dogal. Li nga xam ne moom la ñu nekkee nii nag, loolu mbiri Yàlla la.
Dëgg la, wallaay.
Am na loo xam ne buy ñëw ci yow mënoo ci dara te sàkku woo ko it.
Wallaay ndeysaan.
Loo sàkkuwul nag mu ñëw ci yow nag, da nga koy nangu rek. Nga xam ne Yàlla moo ko dogal.
Wallaay ndeysaan.
Ndax moom li mu nekkee nii diine la, si lañ ko si la yaroo. Am na jaar-jaar bu nga xamante ne waroon nañ ci ñëw sax, fu mu jàngee ak yooyu yëpp, waaye loolu yoo beneen yoon.
Wallaay ndeysaan. Yoon yemul si benn.
Incha Allahu rabbi dinañ ci ñëw, ndax loolu dafay baax ñu xam ko, ndax jeune la.
Wallaay ndeysaan.
Ndax buñ leen tegee yéen jeunes yi rek, dina may doole ñi nga xamante ne génn nañu ci biti di jàng, ñu xam ne nag seeni mag ñi bu ñu demee jàngi nañ, ñëw nañ, waaye Yàlla dogal na it ñu ngi tee micro it di wax ngir xam ne li nga xam ne ñoom lañ leen jàngal.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Kon loolu dañ ci am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan. Alhamdulilah.
Di la wax ne kontaan nañu bu baax ci dalal bi nga xamante ne dalal ngañ ko, di la ñaanal Yàlla aussi bu baax, comme ni ñu ko waxee woon sànq rek.
Macha Allah. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yal na Yàlla mën la gan ci xam-xam, Yàlla mën la gan ci àddina bi nga xamante ne di koom-koom, ndax li nga nekkee nii mooy dëgg.
Amiin yaa rabbal Wallaay ndeysaan.
Ndax nit tedd na ci, te sax ñàkkaloo ci tedd, ndax yaa ngi ci boobu ba léegi, yaa ngi ci di xamal, di xamale, yor daara, di jàngale fii ci jàkk ji fii.
Wallaay ndeysaan.
Yaakaar naa nekk nga imam aussi tamit ci jàkk ji de.
Waaw, wallaay.
Ah, jeune bu toll nii yor si nekk imam ci jàkk ji, maa ngi koy yëg jamono yële rek na fal nañ ko fi imam. Loolu tamit day dooleel tamit diine ji. Ñu wax ne mag ñi seeni wàll tamit wëyagul, ndax ñu ngi ñuy gunge.
Wallaay ndeysaan.
Mag lu mu man mooy ndax ba di fàttali waxu Baye Ngagne Camara. Di nuyu waale bu baax Cheikh ak Omar ak sëñ Omar. Démb rek ñu ngi gisee moom, dafay faral di wax ne xale kenn du ko boot ba mu làggi. Nga teg sa kanam muy def erreur, nga koy jubbanti sax a gën.
Moo gën.
Waaye moom li mu wax mooy xale kenn du ko boot ba mu làggi. Man maa ci dolli loolu. Teg ca kanam rek.
Wallaay
Muy dëngal ngay jubbanti.
Wallaay ndeysaan.
Ndax loolu mooy dëgg.
Jàmbaar.
Te jubbanti ba ca gën nag mooy laaye biir.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax xale, waxuma la borom xam-xam.
Wallaay.
Doomu aadama kenn du ko gàggante ci penc.
Wallaay ndeysaan.
Ndax boo ko tegee ci borom xam-xam rek suufeel nga ña ca des. Doomu aadama kenn du ko gàggante ci penc.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan.
Yàlla na nu Yàlla may dégg nag.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Dégg rek doyul, waaye ak topp.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa
Su ko defee suñu xol sedd na ci bu baax.
Macha Allah.
Yal na Yàlla seral lépp.
Salaamaaleykum.
Yal na Yàlla bég ci yow.
Macha Allah. Macha Allah.
Su ko defee suñu mbokk yi, sama dëkkandoo yi di Bargny TV, man noonu laa leen di woowee léegi. Ndax ñoom ñoo ñuy seetaan nag.
Wallaay ndeysaan.
Di leen wax ne loolu lañ leen andiloon ci seen émission Ëttu Mag Ñi.
Wallaay ndeysaan.
Ñu dalal oustaz Ndiaga Seck mi nga xam ne tey jii moom moo ñu andil waxtaan bu baax ci jikko yi. Liñ fi wax lépp nag du leen lu dul ngir nit ñi bàyyi xel ci seen bopp.
Seen bopp, wallaay.
Ndax am na loo xam ne boo génnee def ko ci mbedd mi rek, yaa ngi tuumaal way jur yi.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi tuumaal way jur yi, ndax lu fi bàyyi deful, ndey defu ko fi, doom war na koo jomm def ngir jëmmal jëfin way jur ya.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Su ko defee loolu lañ leen andiloon ci waxtaan beneen yoon, ci beneen oustaz ak ci beneen waxtaan. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.